Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di aimer, di like vidéo yi, di commentaire, di partager, di jaajëfal ñëpp. Di wax ne maa ngi gis commentaire yi, gis naa lépp gars yi, kontaan naa ci yéen.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxawu seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñooy ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti door, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13.
Di leen wax ngeen dem ci Sarata, borom bitig bu yànj boobu nga xam ne moo leen di jaay lépp li nga xam ne yéen xale yu jigéen yi soxla ngeen ko. Gis naa ne xale yu góor yi ñu ngi kaas, mais bu leen yàqamte, Sarata dina ñëw ak yéen ci xéewal yi nga xam ne soxla ngeen ko, lu ci mën ay jiin, ay dàll, casquette, ay montre, yooyu yëpp dina ñëwaa. Bu leen ko yàkkamte, mu ngi ci yoon bi. Mais yéen xale yu jigéen yi, daw leen gaaw balaa muy jeex quoi, maa leen ko wax. Boo leen ko woowee ci numéro bii dina leen livrer li nga xam ne moom ngeen soxla. Boo leen bëggee tamit ngeen ñëw ba ci boutique bi, mu ngi foofu ca Ngor. Di leen wax nag gars yi, non Mara Niass neexul ba neexul, mais Mara Niass comédien la quoi. Mais gars yi nañ leen diglu Mara Niass, diglu leen Mara Niass.
Est-ce que xam nga beneen mbir? Fii ak élection yi, Ousmane Sonko dina fi am lu tolloo téeméeri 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 turandoo ay Ousmane Sonko dana am ci réew mi.
Non. Ay nit yu ñu tuddee Ousmane Sonko, ay xale yu judd.
Ay xale yuy judd yoo xam ne man nag léeg-léeg damay wax loo xam ne sax waruma koo wax. Barke Serigne Bamba Mbacké Ko tuddee doom fii ak élection yi di ñëw, buñ ci amee 111 turandoo, dafa bokk ci liy dooleel Ousmane Sonko Pour mu doon président de la République.
Mais c'est important li ngay wax. 111 turandoo pour mu nekk président.
111.
Mais sëñ Ousmane
Te gis nga bu loolu amee.
111 turandoo.
111 turandoo fii ak ñuy dem ci élection yi.
Mais xanaa kon loolu sarax bi la bu gën a gaaw ngir mu jël réew mi.
Waaye loolu waxuma la dara, waaye li may wax nii, gis nga li may wax nii.
111 turandoo.
111 turandoo Ousmane Sonko. Fi mu ne lii mooy politique bi gën a gaaw ci moom. Bu ko defee jërul muy campagne. Fii ak élection yi, 111 turandoo Ousmane Sonko. Man mii sax de ma fi amee góor ci diggante bi moom laa koy tuddee.
Mais sëñ bi Li ngay wax nii, c'est-à-dire.
Danaa participer. Ousmane Sonko campagne am 2020, 2000 lan la élection yi, 23.
2024.
2024. Campagne yi kay sax commencé na, fi mu ne ñu ngi campagne. Dama ne la bu boobaa jërul muy def campagne. Man damay gis 111 turandoo lañ ko laaj.
111 turandoo, waa Pastef war ngeen a góorgóorlu.
Cent waa fi ne moom waa Pastef moom ku ci yor soxna booy boo nga farlu ba bu fi indi jigéen, waaye bañuñu sax jigéen na doon góor ak jigéen. Ousmane Sonko 111 lañ soxla.
Léegi nag coupe du monde bi jàll na, léegi Ousmane Sonko moo ci des. Xam naa ne moom du xew yi, actualité yi mooy jot gars yi xaw a nii nii bu football bi jàllee ngeen ñëwaat. Léegi jeexagul de, dégluwaat leen Mara Niass, fin bay dàq nag.
Est-ce que man li may gis ñu ngi koy gis? Macky Sall xam nga ne nguuram gii bu jeexee dana jiitewaat geneen nguur.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim.
Quelle révélation! Mais sëñ Mara nag, attends.
May lëmb fépp.
Sëñ Mara.
Macky Sall nguuram gii gu jeexee dana jiitewaat geneen nguur.
Allahu akbar.
Nguur ga muy jiitewaat nag, xam nga bu ma ko waxee débat du am. Du ma ne leen Sénégal la, du ma ne leen bitim réew la, waaye Macky dana jiitewaat geneen nguur. Bëgguñu Sonko.
Yow de saraxu nit nga joxe nit.
Man saraxu nit laa joxe.
Te kenn joxe gu fi sarax. Man saraxu nit te nit ki dama indi lu leer teg ko ci taabal bi. Saraxu nit moo fi am, beneen sarax amu fi.
Yaa sal jalaali wal ikram.
Sonko saraxu nit la war a def.
Alors
111 moo tax Pastef waaye
ok.
affaire bi na mel ni tuq ci bënn saañ ba réer.
Nañu takk, nañu fexe.
Nañu tàkk ku nekk Pastef. Yéen yaay yi nga xam ne yéen a nekk Pastef, yaay yi génn leen xale yi ñu sëyi. Paa yi nga xam ne yéen a nekk Pastef, génn leen xale yi ñu sëyi, ndax dañoo war a am 111. Mooy lim bi 111 Ousmane Sonko yu ndaw. 111 Ousmane Sonko yu ndaw moom la ñu war a rëtëbal Sénégal, Sonko jël réew mi. Ousmane Sonko jamono ji dafa am tuuti luñ ko war a génneel sarax, te nit ñi dañuy fàtte sarax boobu. Nañu wut ay bali fëgg jaay.
Gars yi, dégg ngeen lu mu wax. Kon saraxum nit yi nag na daw, parce que ni mu ko waxee 2000 fii ak 2024. Ah, patriote yi, yéen ñi nekk ay célibataire, kon bàyyi bu ngeen gaaw uti ji de, parce que sarax bi saraxu bébé la. Xaw ma cent, xaw ma cent. Non, Mara Niass day xaru quoi. C'est saraxu nit, loolu musuma ko dégg ci àdduna.
Non, Ousmane Sonko dafa li ñu ko xamal dafa bari même avant coow li di éclater.
D'accord.
Ñi oui, même ñi ànd ak moom xam nañ loolu.
C'est-à-dire lan nga xam?
Même ñi ànd ak moom tey, des leaders de parti, dañuy ci hors antenne, dañ koy waxal lu mel noonu.
Mais comme lan? Lan exactement?
Agent secret nga wala? Parce que man jaaxal na ma yi nga wax ni yow.
Ah,
Mais lu mel noonu lan lañ koy waxal?
man de mës naa toog
J'ai pas compris hein.
Ah.
mës naa toog benn leaderu parti bu bokk ci ñoom wala bokkoon ci ñoom, mu ne ñoom toog nen ci benn maanaam xam naa ne hôtel la wala yooyu. Léegi mu am ñu leen doon servir ay serveuse.
Serveuse yi
Nee na xale bi nag ku taaru la. Bi mu ñëwee di leen servir ba jóg ba dem noonu, gis neen Ousmane Sonko si saa si mu jóg. Te effectivement dafa topp xale bu
topp xale.
Mais loolu, il est où le problème?
jigéen. Buñ del bi Ousmane Sonko dellusiwaatee ci kenn ci leader yi, mu ngi koy tooñ ne ko: waa yow, ah, mbaa du xale bu jigéen bi nga toppi woon?
C'est quoi le souci? En quoi ça intéresse les Sénégalais? Non mais
Waaw, léegi loolu, il est où le problème loolu?
Pour vous dire.
Mais loolu
arrête, arrête, arrêtez
Góor la.
non, Suzanne, Ahmed
ça.
Pour vous dire.
non, Ahmed, non,
Ça n'intéresse pas les Sénégalais.
Donc ce sont ces pratiques.
non, kii, non, kii Ahmed Suzanne, non, c'est pratique mooy lan, mooy lan, mooy mais man loolu def naa ko.
Fii ñuy toppaate ak ñuy jël bari nañ. Il faut pas aussi di dugg ci yooyu.
Lan si?
Loolu nga wax noonu, gis xale bu jigéen mu neex la, nga dem nga wax ak moom. Lan mooy problème bi?
Mais loolu ñoom ñëpp a koy def sax.
Waaw, mais léegi mais moom posture bi mu am
D'accord.
Mais parce que waru
pour aspire à
Yow
Ñu
diriger ce pays, est-ce que moom war nañ ko gis ci
d'accord.
mais ci yooyu lan, ci
yooyu ay affaire jigéen?
D'accord.
yooyu lan, mais am na
Nga war a
xaj.
Non, prochainement on d'accord.
yor réew ak réew nu mu toll ak yenu réew,
Dëgg la.
mais yéen réew
Voilà.
mais war nga toog di am ay problème, ay toujours ay xale bu jigéen dugg hôtel nangam sangam.
Ah, Aliou Sow, Aliou Sow, may ma daaneel. Voilà. Scandale xale bu jigéen Ahmed Suzanne bari na ci réew mi te ñu ngi koy dégg ci ku ne.
Non.
Bu ñu.
Gars yi, est-ce que xam ngeen kii, est-ce que xam ngeen ne instant bii mu toog nii di wax ci lay inventé li muy wax? Yéen seetlu ngeen ne dafa doon inventé ci instant boobu, moo tax scénario bi mu doon jéem a créer fii sax jubul. Kii nag yéen nga yéen ngi koy seetaan de, taxaw na fii nee na ñaari takk der yooyu noonu ñu dee dañ leen a rey. Mu taxawaat waxaat ne dañoo laale ci dossier Pape Alé Niang bi. Xam ngeen ne kenn du ko woo, kenn du ko laaj li mu wax lu mu doon. Bref, loolu jàll na. Toogaat na ci plateau bi créer foofu ay histoire am yoo xam ne à l'instant, ci instant bi mu toogee di wax la créer histoire bi. Moo tax scénario bi dara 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 jubu ci. Xool leen ko ni mu doon waxee rek, day lijjanti wax bi, bu ma ko waxee la laa si war a dolli, la laa si war a génne. Moo tax à la fin day dem a dem a dem ba moom day réer boppam. Mooy li ma doon wax rek naan leen gars yi dañuy fen di fen ba mu yàgg ñu commencé ñoom au fond di ñoom dañuy commencé di gëm li ñuy xam ne moom la ñuy wax, donte ne du dëgg. Mais xam nga chronique ci chronique bi ñu chronique ci di sos, di tuuma, di kàcc, di wax lu dul dëgg, dem nañ ba chronique ci léegi nag commencé na ñoom gëmaat li ñuy wax. Yéen ñi toog ci plateau bi ñépp kenn nawloowu ci waa ji, parce que xam nañ ne dafa toog actuellement di inventé, te inventé yi muy inventé mënul manipuler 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 ba gëmloo ko benn nit. Mais ñii xam nga lan moo tax des fois may kontaan si di leen déglu, parce que dañ may reetaan loo quoi, parce que ñoom Ndeysaan, au contraire, ñun ñu nekk ay xale yu ndaw, ñun ñoo waroon def yëfu xale, ñoom ñu nekk ay mag toog naan waaye xale yi kan la ñu na. Mais léegi ñoom ñoo mujjee yor xelu xale nag. Léegi ñii moom réer nañ carrément, te seeni mbokk dañ leen war a wëri parce que ñii réer nañ.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñëpp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba, Madiana 1, Dakar, rond-point 26, cité Damel. Ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.